Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar, di leen nuyoo fii ci kër Serigne Cheikh Rokhaya, kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, di ñaan suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Waaye ñu ñëw tey ngir jël si ndogo yi. Waaye it xam ngeen ne turu yàlla wi ndaka jekk mooy waddu ndogo yi bu ñuy yanu bool yi. Waaye it moom lañu yëkkati ci sëñ bi laata ñuy yóbbu ndogo yi. Ndaka jekk maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina noonu la ko daan defee. Ñu toog ak nag kuréel bi nga xam ne dégg ngeen léegi ci ñu yëkkati turu yàlla wu am solo. Waaye di siyaar bu baax tey ñaanal Baye Badara Combaan mi nga xam ne suñu waajur, nga xam ne turu yàlla wi daanaka bu ko xale yi bëggee, ñoom ñi ñoo tax, ndax ñoo ko téye ba mu agsi fii, xale yi man cee def tamit loo xam ne ci ñoom ñi rek lañ koy gisee. Sëñ Maguette Diagne ak sëñ Alsaan ñii ñoo yëkkati turu yàlla wi fii ci kër sëriñ bi laata ndogo yi di départ. Ñu bëgg leen a jox kàddu gi tuuti rek, ñu leeral ñu ci daaj bi nga xam ne moom lañ doon yëkkati. Mel na ne daaj bu yàgg la ci ndogo yi, ku miin kër gi waaye miin daaj boobu. Ñu feggoog nag Baye Badara mu dee leen diglu, bokk it ci waxtaan bi. Ñuy siyaar mbooleem magi murid yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi di yëkkati turu yàlla wi. Ñu fas yéene jox sëñ Maguette mu nuyoo, leeral ñu tuuti rek ci taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci turu yàlla wi ba ngeen ko tàmbalee ba léegi. Sëriñ bi di ko dégg di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, magi murid yi di ko dégg di ci bàyyi xel bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, mbokki diaspora beeg bitim réew fépp, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Serigne Cheikh Fall borom ndigal, sama borom yàlla yàggal ko fi lool ba lépp lum nam ma liggéeyal waajur mu tedd wa ak maam mu tedd wa moo defee ko ni mu ko bëggee ci doole Serigne Touba. Waa sëñ Ndaw, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di siyaar mbokki taalibe yi, di siyaare jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi yëpp. Bu ne jëwriñ yi nag, dañ ciy jiital sunu baay Baye Badara Combaan mi toog, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Mu mel ni daanañ ko bokk ak ay jëwriñ ñu fi newoon, ku ci mel ni Baye Diop ak ñeneen ñi aju ci moom ñëpp te jiitu ji, sama borom yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana ci doole Serigne Touba. Mu mel ni daaj bi nag moom ñun dañoo juddu fekk ko fi. Léegi laay waxtaan ak Baye Badara rek, mu ne daaj boo fi dégg muy sikar rek, ca maam Cheikh Ibra la jógee, ba ci maam Modou Moussa Fall, ba ci sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ba ci sëñ Cheikh Ndigal mii, yàlla na fi yàgg lool te wér. Mu mel ni daaj bi ñu doon daaj nag léegi fii ci ñoom ñi leen ko gisee. Bi ma njëkk di daaj mooy régulier. Régulier, waaw. Mag ñi wax nañ ne régulier ak saxaar la woon, maanaam saxaar googu lañ jël tudde ko daaj bii. Ñun ñag ñu ngi ciy namp namp, ndax xam naa ne ban koo jàppee ba léegi ñu ngi ciy gis tawféex bu baax a baax. Waaye tawféex ji ñu ciy gis ak yiw yi yëpp rek dañ koy boole dajale ko, jébbal ko Serigne Cheikh Fall borom digal mu yàgg fi lool te wér ak magi taalibe yi, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ngeen di tàmbali daaj bi?
Heure la ñuy tàmbali, ndax ñaari waxtu la, 10 heures midi lay doon, 10 heures midi lay doon, waaw.
Régulier mooy saxaar gi daan yóbbu ndog yi.
Ndog yi, waaw.
Ñu daaj bi ci lañ ko.
Waaw, ci lañ wax ne ci lañ ko dégg woon, waaw.
Ngeen di ko sikar.
Ñu ngi koy sikar, Di ci am mbégte lool, waaw.
sëriñ bi ci am mbégte. Dégg gi ngeen ko dégg daaj bi loolu tamit lan la?
Waaw, dégg gi moom lépp ci ñoom mag ñi la rek, moom ci lan nàmpate ba dégg ko rek, waaw. Ndax bari naa ne kër yooyu dem, mën naa ne fii lan royee tur yàlla wi régulier. Ñëpp a ngi koy def ci àdduna bi, waaye fii lañ ko royee, fii lañ ko royee. Waaye loolu nag tawféex la, ndax dañuy wax ne mag ñi nee na kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor fii la turu yàlla dëkk. Loolu nag ab cër la, war na maam Cheikh Ibra, waaw, régulier moom, waaw.
Nan ngay dundee ak magi murid yi ci boo yëkkati tur yàlla ñu di la dégg?
Waaw.
Nga di ko yëkkati, di nga leen bàyyi xel léeg-léeg ci daaj bi?
Waaw, bu baax a baax. Bàyyi xel gi mooy lenn rek: bu nee ñu fii la, ñu ne foofa la; bu nee ñu du fii, ñu bàyyi foofa.
Ginnaaw bu nu nuyoo sëriñ bi, di ñaan mu yàgg fi lool, di nuyu sunu jëwriñ, sunu baay Baye Badara, ndax ñun bi ñuy ñëw ci kuréel gi dañ day tuut tànk, fekk mag ñi du ko def. Baye sëriñ bi daan ni Baye Badara mii, Badara, mu ne ko Fall, mu ne ko gone yi kat damaa bëgg eeru mag ñi bu mu réer, damaa bëgg ngeen demee ba mënatu leen ko, ñoom ñu ne fi di ko def. Ñoom it ñu taxawee loola moom mii ba saa bu ñu yëkkatee daaj bi, kenn ku nekk dana la kenn ku nekk xam nga daaj bi fam war a demee ak fi mu war a jube.
Ndax heure bi dafa am 10 heures midi, dafa am ñaari waxtu. Bu ñuy tàmbalee maam Cheikh bi leen ubbee, bu ñu demee ba 11 heures jot ñu soog a dugg ci régulier. Régulier bi nag boo gisee ñu tudd ko régulier mooy heure bi dafa diib, ndax saxaar googu day saxaar goo xam ne dafa diib, loolu waral mag ñi tuddee air bi régulier, ndax air bi moo diib. Diib googu mu diib nag.
Saxaar gi dawee daal mel na ne ci temps boobu la daaj bi di.
Waaw, ci temps boobu rek, ndax air bi du gaaw du yeexit ba ëpp, du gaaw du yeex. Loolu nag ak dégg lay laaj ak toppee, ndax ñoom ñi mag ñi buñ ko musaan yëkkati, ñoom Baye Serigne Fall, ñoom yàlla suñu borom yokk seen i leer te tax ñu seen bàkk Baye Ablaye Ndiaye, ñoom nga xam ne mag ñi ñoo ko daa def fii, su ma juumul ci taatu garab gee lañ ko daa defee, nga xam ne boobu doo am rajo doo am dara, mag ñi du ko def loolu nag.
Weeru koor gi, durant weeru koor gi fanweeri fan yi ci ngeen yi yëkkati daaj bi laata ndogo yi di départ. Loolu tamit mel na ne passif la boo xam ne waxtu wu jot da ngeen respecté heure bi ba saa yu sëñ bi génnee rek dina fekk ngeen ne ci.
Waaw, xam nga loolu lépp ci ndigal la aju, ndax 10 heures midi te ñaari waxtu yi du chaque jour day am fii ba weer wi jeex, ban umee koor ba léegi noo ngi ci te duñ ko bàyyi mu fekk dégguñu ñu weer yi feeñ. Loolu nag mooy ndigal mu ñaari waxtu yi moom chaque jour.
Mboolem kuy tudd yàlla, ndax ñoom Baye Badara mii liggéey nañ ci liggéey bu am solo boo xam ne tey jii kenn mënut a tudd turu yàlla tey jii te waxoo leen tey.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax sànq rek, xam nga Baye Badara jëmm ji maanaam day kenn ci yoonu kër Sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak mboolem mag ñi nga xam ne ñoom la fi nekkaloon, waaye moom mii da cee rawati, ndax moom mi saa bu nu toogee rek heure bi fi mu war a jógee da la koy wax, fi mu war a wàcce da la koy wax. Loolu nag daa dem ba nun doonoo xam loola. Dana toog sax ñu jàng heure ba mu jeex te doo déggu fu mu nii la wala
moo ko ci dugal wala boog siiw na ci lool muy yàgg a baax. Mu mel ne loolu it am na solo lool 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 ci aw bi.
Waaw, xam nga moom suñu borom da ko defal ak dégg. Baye Badara fu dëbbkat bu ne rek da ko fay fekk. Loolu nag dafa law ba ñëwaale suñu jëmm yi, maanaam nun ñii ñëpp ku ci mën a yëkkati rek ak foo niveau boo teg sikar si rek awkat yi dana la fay fekk si. Loolu nag moom mi ak xarañceem la ak njàmbaaram, ñu roy ko ci lu baree bare bari nag ba moo tax heure mag ñi du wér ko seen Cheikh Ndigal, maanaam gamaat bi ñi fi toog ñëpp dëbbkat yi yaakaar naa su ma juumul mi ngi toll ci 4 ba 5.
Waaw, sëriñ Cheikh Fall borom ndigal loolu day dama naan na xaw ma lépp waaye ci moom, waaye dinaa am na lu ma xam ci moom, ndax du koo xam ne ni moom jégg na sunu doye daal fa mu toll moom, ndax ñun ay xale lan, mag ñaa ngi nii ñoom ñoo ko xam, waaye liñ ci nàmp ci moom tuuti rek mooy ku bëgg tur yàlla la. Ndax damay santaat bu baax nag maa Ablaye Youm mi nga xam ne moo jàpp sama loxo indi ma ci kër gi. Daa amoon ab daayira tuut tànk njaareem maa Ablaye Youm, waaye jamono yooyu ay paan yi lan daan tëgg kii. Yàlla dogal guddi alxames muy guddi àjjuma jot, sëñ bi ñëw fa, sëñ Cheikh Ndigal ñëw fa, mu ne tey daayira bi penc ma lay amee, ñu dem. Maanaam ba ma nee der moom bi noppee sëñ bi dane maa Ablaye Youm xaw ma lan la waaye ndaanaan moom di nga ko am moom, ndaanaan di nga ko am. Loolooy dox ba ma ñëw ci kër gi, moo jàpp sama loxo, sama baay jàpp sama loxo ci boppam jox ma baay Ablaye Youm, ndax dañ daan def su ma waree tari sama àll ba moom waxtu daayira kër ma Ablaye Youm, su ma ñëwee ñu def ma yëfi gone bàcc bàccal, mais bu ëllëgee ma demaat tur yàlla rek. Yàlla dogal sama baay xam ne ni kii moom bëgg na tur yàlla, mu jox ma Ablaye Youm, moo ma indi ci kër sëñ Cheikh Fall borom ndigal gi ba léegi nii. Waaye tur yàlla moom ni mu ci mel gisuma ko ci mel kaw suuf, teel nag laay waxe moom, ndax gëdd gi mu ko jox, waaye nag da ko daa téye tur yàlla moo tax. Waaye dañoo dugg ci oto bi ñu dem ba tolloo fi ñu war a jaar de dugg Daaru Fall, ñu jaar du dem Daaru Fall, sëñ bi wàcce leen na leen yëkkati leen, te ñoom xamuñu lu ñu doon wuti, waaye lam ca teg dana leen damay màggal Soxna Xadi Lo tey, ñoom loolu lañ ca am.
Nee na foofu la njëkk a dugalee Cheikh Baye Góor ji. Nee na foofu la ko fente. Moom it ñu ngi koy ñaanal sama borom Yàlla yàggal ko fi bu baax a baax ak magi taalibe yëpp, barke Sëñ Tuubaa. Waaw.
Mel na ndaw ñu bëri léegi bëgg nañ turu Yàlla yi di ci ñam-ñam. Lan ngeen di soññee en tant que yéen xale yi?
Waaw.
Soññeente ci seen biir ngir ki yëkkati turu Yàlla yi, laata mu ko yëkkatee nan la war a mel ak lan moo war a ne ci moom?
Waaw, turu Yàlla moom di ko jàng, na nga jàpp ba sell, jàppal ba sell, ndax wax na ne tur Yàlla boo koy yëkkati, malaaka yërmande yi dañuy wàcc, maanaam lor yooyu ngay génne sa làmmiñ, nee nañ parfum lay doon sikki boo xam dañ koy xëccoo di ko yóbbu suñu borom. Taala ñëwee jox ma ko, ñu togaat ci ay weer, xaw ma weeru koor, ma ñëw fi, sëñ Taala na ma ñëwal, ndax dama am sëñ bi daa am lu ma waxoon sa jëmm ji. Nee na ma turu Yàlla wi loo ko gën a jàpp doyul. Yaa ngi fàttaliku 2000 ya ma la joxoon ca tournée ba? Ma ne ko waaw. Mu ne ma sëñ bi moo la ko jox, waaye dana woon bu jugoon manoo ma doon jot ñëw di la ko jox, waaye bu jugoon ñëw jox la ko, yëfi gone jàpp la, nga ne ah, sëñ Cheikh Ndigal de moo yëkkati xaalis di ma ko jox, gis sa bopp. Nee na loolu la doon bañ, waaye nee na fi nga ko teg fexeel ba bu fa buuse. Te dañuy faral di wax moom ne baat boo ko lorut, baat boo ko lorut doo ko am. Waaw, moo tax sëñ ba Baay Badara mii di ñu yëkkatiloo, boo gisee mu naan nañuy aj si kar si bëgg suñu baat toj la.
100 at yu tàmbalee ci ren da ko war a am, ndax moom kat ab sag la lool ci ñun, te it bu ñuy ñab ñabi ci turu Yàlla yi moom mii moo tax ak mag ñi. Kon loolu murit yëpp ñu ngi leen koy dagaan ñu ñaanal Baye Badara Thiombane mii mu yàgg fi lool te wér. Liggéey bi muy liggéeyal Serigne Cheikh Fall Baye Góor, Serigne Cheikh Ndigal, Yàlla na yàgg lool te mu ànd koog yéen. Sëñ Alsaan, xam naa fi ñuy tëjee kàddu gi mooy régulier bi daaj bu compliqué la.
Ndax sikar ak dégg la laaj, ak dégg nag mooy tax nga mën a maîtriser daaj bi ba saa bu jógee nga xam fam war a jaar. Ndax ay at dañ daa toog fii noonu, ci ginnaaw la ñuy toog, bàyyi mag yi diriger, ñu topp seen ginnaaw, ñuy wax ñuy dégg, ñuy wax ñuy dégg. Baye Serigne Fall, Baye Badara mii, Baye Ablaye Ndiaye, ñoom boobu ñu doon ay gone, ay tout tànk, ñoom ñuy sikar ñuy dégg. Loolu la waral boo amatul dégg dëgg mënoo maîtriser daaj, parce que daaj bi dafa am yéeg am wàcce, mu wàcc aw ko di fekk si la foofu, maanaam temps bu nekk ak la muy indi. Moo tax boo amatul dégg doo ko mën. Man ngay njolal nag ca kaw, waaw, waaye pour nga wàcc ko, ndax air bi boo déglu sax kawe gi dëgg-dëgg mu wàcc moo gën a neex, moo gën a neex mu kawe. Air bi mu wàcc suuf moo gën a neex mu kawe. Loolu waral daanaka mag ñi lu ci ëpp kaw gi rek la nga daa dégg rek ñuy miim muy riir, dënd yi muy génn muy riir. Looloo waral nag maanaam boo mooy dégg gi waaw.
Ilaha illa la Fall, la ilaha illa la, la yàgga baax la. La ilaha illa la Fall, la ilaha illa la. Yàgga baax la. La ilaha illa la Fall, la ilaha illa la.
Yàgga baax la.
La ilaha illa la Fall,
La ilaha illallah.
Compliqué na ci ñoom lool ba mënuñu koo sikar. Suñu gisee lii, mën nañoo gën a toppaat son bi ngir mën koo bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa ñi ngi sant bu baax rek tey gërëm mboolem koo xamante ni rek ab tuddukatu bi Yàlla nga.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu sëñ seen ndigal, di ko siyaare, di ko ñaan mu yàgg fi ak ko yéene ak sëñ Cheikh Baye Góor ak it xale itam nga xam ni tur Yàlla bi nga xëy moom nga di laaj fii sa sëñ bi joxoon ci ndigal ngir ñu dekkalaat ko, Yàlla gën leen ca may ndam. Ah, ba muy jëkk, ba muy tàmbali nag, métti woon na lool, jafe woon na lool. Mooy nga teg ko ci ndigal, boo ko tegee ci ndigal ba noppi nag, jëf ji ànd ak pas-pas ak pastéef, te loola ñu ko ca. Yal na ci Yàlla gën a may ndam. Fu ñu ci yegg tur Yàlla rek, ñu yegg fu ko raw day maam Serap Fall. Man nag maa ngi sant ñoom ñëpp, mboolem ku tudd Yàlla, maa ngi sant di leen gërëm, di leen ñaanal borom gën leen ci may ndam. Lépp lu ñu ci bëgg ak fu ñu bëgg àgg ci tur Yàlla bi, lu ñu ci bëgg am, ñu am ko day maam Serap Fall. Sëriñ bi nu yàgg fi, sëriñ bi yàgg fi, nu yàgg fi day maam Serap Fall. Yéen ñi nga xam ne yéen ko jël si itam, suñu borom dolli seen garaat ci li nga délégué nii.
Jërëjëf.
Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.